Mbokki Sénégal, déglu leen, le 21 janvier ñu dem Arène nationale, ànd ci ak Bawol Production. Assane Ndiaye andil ñu cinq grands combats yu doy waar. Yaakaar naa ne min ngeen loolu ak Bawol Production, ay ndaanaan lañu. Grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Deuxième édition drapeau maître Pape Sène, avocat à la cour, président du Comité sénégalais des droits de l'homme. Mbokk yi, Assane Ndiaye yemul foofu. Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice. Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye. Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly. Góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. Ak yeneen cinq combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol Production ni mbokk yi, du ma wér ci bés bi benn yoon, ndax sama ay sponsor gunge nañu ma. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Boisson King, Harmonia. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Yëmbal Gàddaaya. Waaw, non, fii Yëmbal la. Ñu ñëw seet si nag ki nga xam te ne moom mooy Pape Ndoye. Ah, ñu ngi fii seen kër. Ah, gannaaw nag ba Lac Rose ak ki nga xam te ne Fils de Balla bëree combat boo xamante ni wax dëgg Yàlla nag, Lac Rose du ma ne sax maam ñu bett, mais gis nga Lac Rose def na benn exploit gannaaw ba ñu jëlee Fils de Balla. Di nuyu nag suñu maman bi ñu fi fekk, di ko ñaanal Yàlla jàmm, Yàlla bàyyi ko suñu kanama. Di nuyu Omar Diop, suñu confrère, ak suñu mag yi ñu fi fekk ñëpp. Pape Ndoye, Lac Rose Fils de Balla, yéen a ko préparé ndoo. Dañ lay bàyyi nga nuyoo, dugg ci waxtaan bi. Maa ngi lay ziar.
Waaw, avant tout Fatma Dia, ñu ngi lay nuyu, di nuyu caméraman bi nga àndal, di nuyu waa àdduna yëpp, di sant ñëpp ñuy jàppale Lac Rose yu combat bi, waa NGB Grand Dakar, ñaari tali bi ñëpp, waa Yëmbal Asecna bi ñëpp jàpp nañ ci combat bi, jóg ñëw ñëpp, ñoom Pa Abdou, Soxna Xayta Seck, ama Saliou Fall, gars yi daal ñëpp, amul lu ñu bàyyi, ñëpp a sonn ci làmb ji. Ñu leen di masawu nag, waaw, di leen masawu, di leen wax ni làmb moom nii la rek. Waaw, Lac Rose moom ku ko xam xam ko ci gaynde ak jàmbaar. Waaw, ñun looloo tax ñun moom saa yu jógee rek ñëpp dañuy jóg ànd ak moom. Xanaa mu bañ a bëgg rek mooy problème, mais su bëggee rek xol yi day féex.
D'accord. Ñu gis ne Lac Rose dafa jóge ci Quench, wax ji bari, critique yi bari, Lac Rose entraîné wul, état bi indi baaxul, dafa war a bàyyi. Mu jël Fils de Balla, Fils de Balla nekk si yoon, gëj a daanu. Ñu gis ni dafa def benn exploit bu extraordinaire, ku daan Gora Sock, daan général bu Malika. Ñu gis ni fi mu toll làmb bàyyi na ko xel, ngeen jël ko. Lan moo wun loolu? Lan moo taxoon ngeen jël Fils de Balla combat boobu?
Jël ko rek pour def ko comme niñ ko def nii rek.
Nan ngeen ko def?
Duma ko, dàq ko, barke alxuraan. Lac moo bëre combat bi yëpp, lépp lu am si biir géew gi Lac moo ko def.
Mais lan moo taxoon ngeen jël Fils de Balla nekk si yoon, am doole?
Jàmbaar la, am na doole, mais wax ji ëpp. Dafa war a liggéey te bàyyi wax ji. Lac Rose kuy bëree ak moom da ngay liggéey. Lac Rose du mbëru como como wala mbër boo xamante ni da ngay ñëw ñun la demal nga jàpp daan, déedéet. Lac Rose bu liggéeyee, jaar fi mu war a jaar, barke alxuraanu karim, amul ku ko mën ci làmb.
D'accord.
Champion la, ndaanaan la. Waaw.
Ñu gis ni combat bi dañoo gis Lac Rose bu dem écurie Fass, waa Fass soutenir ko, muy contact ak mbëru Fass yi nga xamante ne instant bi ñu ngi ci làmb du compétir. Loolu la woon lan dem bi ngeen demaat écurie Fass, loolu est-ce que am na tamit lu mu apporter tey ci combat bi?
Waaw, parce que mbooloo mooy doole. Parce que tey boo ñëwee écurie Fass, fekk fa Père Tafa Gueye, fekk fa suñu papa Kati, yaa ngi dégg, fekk fa Socé, Père Ibrahima Mbaye suñu ménagère, Père ñoom waa écurie bi daal ñëpp, waaw, Père Ali, ñëpp nekk ci écurie bi jàppale ko dëcc ci combat bi ay coono, ñoom Serigne Ndiaye de général Bara Ndiaye, xam nga mbëru Fass yëpp, ñëpp yéene ko ndam, ñaanal ko, contacté ko, sonnale ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, kon moo tax tey lamb ji mënuloon demee nu dul nii. Buñ doon bëree ba suba tamit fi moom mooy bëree ba tëdd rek, parce que xool ko moo ne woon lu am ci géew gi moo koy def, mais yaakaar naa affaire bi dafa mujjee dëpp.
Mais yéen Fils de Balla dem gën a yokk ci doole, dem France def fa 15 jours, ñëwaat continue.
Dem France, dem France da ngay dem pour ay weer wala nga dem pour ay semaine, mais doo dem France. Waaye yow xam nga boo Boo mosul tukki.
Ay quelques la.
Boo mosul tukki, buñ la waa kii weeree, da ngay profité. Ñun ci dëkk bi lañ dëkk nag, xam nañ lépp.
Jàpp ne moom neen dafa demoon pour entraîner foofu.
Waay, bàyyi ma waay, bàyyi ma waay, daa demoon renforcer ji rek.
Lan la renforcer yéen kay ay sa tooñ.
Ah, moom daal moo ne woon luy am si biir géew gi, Fatma Dia moo koy def. Waaw, lan la def si biir géew gi?
D'accord, wala ñu ñëw ci géew bi, gis nañ ne Lac Rose, boo gisee xam ne contact na, entraîné na, mais ci côté entraînement yi, donte ñu ngi doon wax Lac Rose dafa am blessure, dafa am genou, mais ci côté entraînement.
Fatma Dia, dañ maa interview ci stade bi, man leen man Lac Rose bu contact pare daj ay coono ci combat, su ma ko indee stade, xel mu dal laay ñëwee stade, damay kaf di fo di ree. Mais su ma ñëwee stade stressé rek, damay xamante ne sama mbër am na fu mu desee.
Kon contre Quench, kon gëm na kon li gaa yëpp wax dëgg la, dafa am lu mu desoon.
Non, si am na lu mu dese woon. Léegi loolu mu dese woon moom la dem luutu ji ko, ñëw taxaw tey ak booy bi.
Mais est-ce que Fils de Balla gënu leen dugal ci combat bi? Ndax dem na ba ne ko su ma sañoon Fass ñëpp ay ñëw ànd ak yéen, ñu gis ne Fass ñëpp a génn. Mohamed Ali Ndiaye di ko nuyu au passage ñëw. Ñoom ñu ne dem dañ daan karatéka la, lan la jàng ci làmb, loolu yëpp est-ce que tey wax jooju tamit communication boobu amul dara lu mu leen def?
Non, moom ñun Lac toll na ci làmb foo xamante ne du moom moo koy dugal ci làmb. Dafa toll ci làmb foo xamante ne dafa am fu mu nekkoon, Yàlla ak ay dogalam, mu jekki-jekki am mu am nu mu demee ci côté problème mu tànkam bi woon ak yooyu, ay moromam yu bari xaw koo raw ci làmb. Léegi fi mu toll nii dëkkatul ci làmb lu dul pour dem fekki moromam yooyu ci kaw.
Kon Lac Rose ñëw na.
Yàgg yegg si na, mi ngi ci biir. Waaw.
Kon ñëw na.
Di barke alxuraan, day ñëw yëngal gësam, dem ci ay moromam ci kaw ci VIP yi. Foofu la jëm, foofu la place am nekk.
Foofu la place am nekk. Lac entraîné ñëw stade bi, ñëpp apprécié. Ñu gis ni am na benn instant boo xamante ni tuus, kon li ma wax Fils de Balla, Lac mi ngi doon tuus, coow làmb ñëw. Est-ce que loolu automatiquement ba mu amee amoo doon dara loo kii?
Fils de Balla dafa gis Lac Rose ak ñi mu àndal, xam ne ni mu jële woon combat bi ak ni mu koy bëree du benn.
Da jàpp daa am mbetteel.
Waaw, parce que dafa am berteel, dafa jëloon combat bi jàpp ni combat faxas jàll la am, defe ni Lac Rose bu parewul laay bëreel. Lac Rose dem nekk ci ay liggéeyam. Lac Rose ba mu paree ci Quench la commencé liggéey ba avancé am moom fekk ko fi, mu jël ko ñëw bëre seeg moom. Yaa ngi may dégg? Kon Lac Rose moom nekkul moo koy dugal ci làmb, moom moo toog xool xam ni dafa war a jël wàllam ci làmb, mu nekk ci. Kon alhamdulilah.
Mais xeex bi nan la demee woon? Gis nañ perturbation amoon na tuuti ci tuus bi, te dañ doon wax loolu, est-ce que tamit du toj toj?
Dafa bëggoon yàq làmb ji, moom dafa bëggoon yàq làmb ji, parce que moom yàq làmb ji mi ngi ko commencé ci bi muy dugg si di xuloo ak ay policiers wak lu ne mu dugg ci. Non, ñun Ñun ñoo ko dàqal làmb 110 000 yoon, te buñ doon bëree ba suba ci heure bi, barke alxuraan, buñ ko daanul lu ñu daan.
Làmb de. Fils de Balla.
Parce que wax rek la mën.
Fils de Balla ñëw bëre, zongale leen fi, def leen fi.
Lan la bëre? Lan la Fils de Balla bëre ci stade bi? Lan wax ma ko. Fils de Balla, Lac moo ko attaqué, koñe ko, duma ko.
Te moom tamit fay.
Non, moom dañu woon mooy xale. Mu ni Lac Rose su ñëwee lu ma neex laa lay def, loolu la wax, n'est-ce pas?
Waaw, mooy xale, mooy lépp.
Mooy lépp. Waaw, léegi lan moo tax deful loolu?
Bëri si na.
Lan la bëre?
Ah, dégg nga ko lu mu wax, nee na moom mooy déplacé wu di attaqué Lac Rose, taxaw fi mu taxaw kay, nan lay bëre?
Gis nga, boo nekkee da ngay liggéey, wàññi wax. Boo yéegagul fenn, defagoo dara, da ngay wàññi wax nga liggéey.
Fils de Balla defagul dara.
Defagul dara.
Fils de Balla ñi mu bëre xam.
Déggoo li ma la wax, ma ni par rapport ak adversaire bi jàkkaarlool tey.
Da ngay jàpp ne mi ngi soog am adversaire ci làmb.
Waaw.
Wala nga jàpp ne niveau bi adversaire bi am.
Ay ndaanaan la bëreel, ay champion la bëreel, mais ba tey ñooñu du kii. Kii su bëggee, barke alxuraanu karim, man ragalu ma ko ak benn mbër. Waaw, te dafa jël combat bi bëgg ma wax, mu ne ma Pape Ndoye, combat bi maa ko bëgg. Sama diggante ak Yàlla, su ma waxul loolu, Yàlla na mu ma jóg fii. Ma ne ko lii de, bés boo ma koy wax ci combat, sama xel day dal. Ñuy dem, maa ko daan yee entraînement, moo may yee. Samedi day jot sax mu ne ma nangam a ngi nii, doo ñëw ñu dem diin ya, wala doo ñëw ñu dem saal, wala doo ñëw ñu dem fenn. Kon loolu sant Yàlla la.
Mais combat bi dañ ci doon entraîné ay mbiru géej
Dañu doon
entraîné ay mbiru géej waaye combat.
Kan moo ko wax?
Ah, déggoon nañ Fils de Balla waxoon na la am na ay mbër yoo xam te ne
Ñun de coach su jëm Ouz Duudu, suñu gars yi ñooy ànd entraînement. Gis nga, boo parewul lu nekk ngay xalaat.
Fils de Balla nga am pare.
Waaye léegi dama lay wax leen.
Fils de Balla pare woon na nag.
Dama lay wax leen na, xam nga dañu Géejawaay la dëkk, ñu dëkk Géejawaay.
Te terewul tey jii ñun xam nga mën nit sa ngay sa esprit da nga koy régler mu tranquille. Yaa ngi dégg? Làmb du foofu. Làmb tey jii moom na dem entraîner sax, bu ko neexee na dem entraîner sax Mayweather. Ñun loolu frége wuñu ñeent. Waaw, ñun biir géew ga rek la ñuy xaar.
D'accord. Waaw. Biir géew ba ngeen di xaar. Kon li nga wax rek, da ngeen a xaw a dend yee ñaar. Mais ba tey ñu gis ci biir combat bi, arbitre bi def sifflé, kenn ku nekk liir sa adversaire. Ñu gis si nag combat bi, nan nga ko dundee ak ba ma doon décortiquer combat bi?
Combat bi daal, du ma la ko doon décortiquer, du ma ko dundee neen nu dul Lac Rose gàcce ngalaama.
Aywa, léegi Fils de Balla nag?
Non, defu, dafa deful dara.
Fils de Balla attaqué nga naan.
Barke alxuraan, dara defu ko ci làmb ji, dara defu ko ci làmb ji. Man Quench bi mu daanee Lac, dama ko nangul, apprécier ko. Yaa ngi dégg? Te boobu sax parce que taxaw na teg der bëre. Yaa ngi dégg? Yàlla may ko ci ndam, mu am ndam, ma apprécier ko, am problème. Mais kii tegul der, bëréwul.
Fils de Balla bëriwul.
Non, bëréwul. Li Lac def, bu ko defoon Lac daan ko ba ñibbi. Waaw, mais dafa ñëw jàkkaarloo la ruux.
Fils de Balla daa am kenn ku muy ruux.
Barke Seydina Mohamed, tey dafa ruux. Moom xam na ne dafa ruux tey. Ñun nag yàgg nañ ci làmb. Lac su
Da nga jàpp ni Lac Rose bi mu jàkkaarloo tamit.
Lac sama mag la de, su ma ko yóbbu woon mu ruux. Su ñëwee ma toog man la dafa ruux.
Mais Fils de Balla lan lay ragalee Lac Rose tamit?
Ah.
Wax dëgg Pam.
Parce que gis nga Fatma Dia, tey jii su ma jàppee ni maa la mën, maa la mën, maa la mën, ba bés jot ma toog naxuma sama bopp, ma am ci beneen état bu ma la gis, lu bari dina wàññeeku ci man.
Da nga jàpp ne boo gisee état Lac Rose dafa tiit.
Dafa tiit, waaw, parce que dafa jàppoon ni combat bi fël sàll la. Defoon nañu du bëreeg Lac une minute, wala defoon na ni day ñëw jàpp Lac fii daan ko fii.
D'accord.
Lac Rose du mbër bu ñuy jàpp di ko foye wala mbër bu ñuy jàpp di ko daan. Saison bi ba mu tijjee ba tey, ñaari temps yi mu bëre ci làmb ba tey amaatul benn mbër bu ko fi bëre. Raag bëre contre Quench ñaata minute la bëre? Calculeel. Waaw, contre kii ñaata bëre na? Ñaari 10 minutes, bëre waat 5 minutes, muy 25 minutes. Waaw, te ba tey gars yi dañ naan des na, des na, des na, te da ngay bëre. Kon kooku bu renforcer boppam, respecté boppam, fu mu bëgg a yegg ci làmb dafay yegg.
D'accord. Kon yéen match nul bi da ngeen jàpp ne victoire la ci Lac Rose?
Non, Lac Rose fi bëre ñaar ñoo koy def. Lac Rose def na li mu war a def yëpp, ñëw na, xeex na, bëre na. Moom mu ni yëng mel ni ruy bu dog taxaw ni kii da ngay bëre, bàyyi teg xel ak stratégie dañ maa xeex ak fii kenn xeexu fi kenn. Da ngay contact liggéey ñëw boo bëggee def performance bu baax. Waaw, Lac Rose gàcce ngaalaama, félicitation lañ ko war a wax. Waaw, parce que moom li mu waxoon yëpp defu ci dara.
D'accord. Kon da nga jàpp ni Fils de Balla daa wor?
Non, daa war kay, daa war ay supporteram, daa war ñu ko indi, ndax ñu ko indi sax dañoo rus.
Ñu ko indi, yow ñu ko indi gis nga.
Barke Seydina Mohamed, su bu di woon day attaqué Lac Rose tey lay bàyyi làmb. Te bépp adversaire Lac Rose bu ñëw nga ne da ngay attaqué Lac Rose, jour boobu ngay tekki sax ngemb.
Waaw, moom attaqué wu la, yéen ñaar ñëpp jëloo leen.
Attaqué.
Attaqué na la kay.
Lii daanu la yow.
Yow déggoo lu wax, nee na ñoom ñoo ne ko ba dem na benn instant léegi ñoom ñoo ko teeloo boppam. Consigne la, dem na ba bëri.
Moom dafa toog ak signature waat wax lu ko neex ni ko bu arbitre sifflé foo taxaw ma fekk la fa. Man de su ma ko waxee adversaire dama koy jëfe.
Mais nit mën naa communiquer ne at làmb ñëw mu def neneen, loolu yàgg na ci bëri nag, yàgg na ci mbër nag.
Lac daal du mbër bu ñuy foye, du mbër bu ñuy foye, du mbër boo xamante ni da nga koy utal temps, du mbër bu ñuy attaqué.
Kon da nga jàpp ni moom dafa jàppoon day ñëw rek pasar pasare Lac Rose?
Loolu du am ci àdduna. Lac Rose amul benn mbër buy ñëw pasar pasare ko.
D'accord.
Waaw.
Léegi yow kon ni mu bëree da nga jàpp ni Lac Rose ni mu bëree baax na?
Non, Lac Rose ni mu bëree baax na parce que boo xoolee combat bi moom bi mu jàppee Lac Rose nengeeñ ko jàpp nengeeñ, yow sa bopp féete suuf yaa war a bëre. Foofu rek waroon na am avertissement parce que moo jàpp moo nengeeñ, foofu rek waroon na am avertissement.
Mais gis nañ tamit mu zongle deux fois Lac Rose.
Tànk yi damm, daa zongale toog, da nga koy wax ah. Benn boobu moo fa am.
Mais moom ba mu zongle na ko deux fois, mais ba mu ko zongalee ñëpp dañoo yaakaaroon sax yéen ba ci kaw doo ci suuf lay nekk.
Waaye yow gaam gi daa mën a yenu Lac, attunu ko barke alxuraan, moo ko ëpp gerees. Nañ bàyyi di gis gerees ak doole, doole ci biir yaram lay ne comme Lac ni mel.
Wala comme yeneen mbër yi, da ngay gis mbër yoo xamante ne dañuy dagg musclé. Xam nga graisse mbëxëre ëf say lex mel ni xaju bul dog.
Entraîné ba.
Loolu.
Dafa entraîné nag, bàyyi sa kii di contact, entraîné, dem France def quelques réglages, nga bëgg naa.
Barke alxuraan, dara la réglage ul, tous réglage ko. Ki réglage a ngi nii, ki réglage toog considéré duma dàq nga taxaw di ñaan niil, mënoon ngaa bëre si nga xool.
D'accord, léegi prochain adversaire pour Lac Rose, instant bi booy am nañ problème wala ci kaw?
Prochain adversaire pour Lac Rose, Lac Rose mbër la boo xamante ni nekku fi di bëre rek ay booy. Mbër bu yeggoon la ba pare, yàlla ak ay ndogalam ko ay monoom ci kaw jël mu bëre ak ñoom.
Daa mel da nga sonn. Pape, daa mel ni combat bi am na fu mu ko foog tegoon.
Non, combat bi, parce que xam nga moo tax day am fu ma ko teg, parce que tey boo amee adversaire muy wax loo xamante ne yow da ngay xam li muy wax nii yëpp ay nar la, bés bi da lay jaral. Waaw, bés bi da lay jaral.
Ñëpp ëmb nañ ko nag.
Non, te chaque jour ñoo koy ëmb, incha Allah, chaque jour ñoo koy ëmb, ndax li mu war a nekk du ci jóg. Waaw, bu dee entraînement ak fi mu war a jaare, li mu war a def, dina ci déglu waa Fass, Père Tafa Gueye, Père Abbas Ndoye, waa dirigeant écurie Fass bi yëpp, incha Allah.
Kon xale daal booy ñu yam Lac Rose bëriwul.
Non, nañ yem xale yi, man sax soxlawu ma leen.
Nga ne booy Yow bëggoon naa laaj foo ne nga naan.
sax soxlawu ma leen. Voilà, man déggoo li ma la wax, man taluma woon sama bopp. Combat Lac bi moo ma ñor.
Moo la ñoroon.
Man su ma amee combat, mu am combat, defet na la am, yàlla na am defet, man moom mu am ndam. Voilà, noonu la demee, barke yonente bi, te loolu du ay waxantu.
Mais combat bi léegi, combat moo la ñor, léegi yow foo toll?
Man combat combat am laay xaaraat, nañ ko jox beneen avance ma waajalaat.
Lac pare na nag foo Pour Lac yow instant bi tànk Lac a ngi kii rek, yow mu nga laaj.
Déggoo li ma la wax, yàlla na ko yàlla defal jàmm, yàlla def ko mu dem ba nekk roi des arènes ci làmb ji. Man Fatma Dia, man buggum, man mën naa ne bugguma làmb. Voilà, man su ma neexee, man Pape Ndoye, ma ne bugguma làmb. Man su ma demee ba bëgg làmb à cause de moom, moom moo tax ma bëgg làmb, parce que moo ci nekk ma dem ba dugg ci ba bëgg làmb. Mu nekk mag bu bëgg ay raqam yëpp, respecté ñëpp, respecté yaayam, respecté papaam, ñu gis ko ci moom. Loolu boo ko gisee ci moom, mënoo def lu dul jox ko cër, parce que kër gi ki toll nii ba ci ki toll nii ñëpp la jox cër. Waaw, ñëpp la respecté. Nit nag ku mel noonu mënoo def lu dul delloo ko loolu. Waaw, nit nu mu la féete rek foofu nga koy féete. Waaw, boo ñëwee féete ma foo xamante ne nii damay xam ne respecté woo ma, man it foofu laa lay féete. Mais dafa ñëw féete ñëpp ci jàmm ak salaam. Loolu tax man ak moom ñuy nduru ñaar, mais kenn lañ rek, waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon Pape Ndoye, ñu ngi fii nag ci biir kër Lac Rose, mais ba tey gisaguñ ko, dafa mën a cenc nag leer na mi ci parage yi waaye du dugg, mais ba tey di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax ah.
Jibi Fatma Dia, yow laa bëgg nga souhaiter ma ko joyeux anniversaire. Jibi Gueye, waaw, ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, di ko wax Jibi Gueye dund 111 ans sans ordonnance. Waaw, Fatma Dia, ma saxal la ci gâteau bi.
Déedéet, déedéet, ba garaaw, instant bi ay coow rek a ma lal, doy na si, bàyyi rek ma lekk.
Gâteau bi de.
Du ma lekk gâteau, bàyyi ma lekk, bàyyi ma jëlal ko sama bopp, damaa sonn si coow li. Xam nga bàyyi ma waaye. Acca, amaan mbégte, contentement, daa mel ni waxoon naa ko de.
Waxoon nga ko, amaat mbégte, contentement. Ñu ngi sant ñëpp nag, di sant ñëpp ñu jàppale Lac Rose ci combat bi, waa ñaari Grand Dakar bi yëpp ñu leen sant bu baax, di leen gërëm. Gis nañ ñu génne, gis nañ ñu gunge Lac stade.
Ngeen kii de.
Waaw, gis nga Lac ni mu def stade bi, ñëpp gunge ko, waa Gambie avec bi ñëpp gunge ko, jàppale ko, te incha Allahu rabbi day gën a pire, gën a day gën a pire.
Ngeen day gën a pire.
Day gën a
Day gën a pire, Omar Diop. Ah, réero am na de.
Ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waaw, dooy takk.
Man.
Pape, réero am na de.
Famille man kii dafa yaara, bàyyi ko foofu.
Day waaj takk jabar.
Kii bu ko toon, waaw.
Day waaj takk jabar.
Naa la ko wax après, incha Allah.
Noonu la ko demee. Joyeux anniversaire, nu mu doon sax, Jibi Gueye, suñu doom, di ko ñaanal jàmm, yàlla aar ko, yàlla sàmm ko ci barke yonent bi, yàlla def ko mag mu am ñam.
Muy dund bay teral papa ak yaay ak man mii di bàjjenam sax, mu teral laa ma teral ay nijaayam. Ah waaw, di nuyu sa yaay nag, ku baax la, dana koo gis ak bëgg ko mu bëggante regard yi quoi. Di jox gars yi dig daje prochainement, ndax Pape Ndoye mii day waaj a takk soxna te xam naa ci njëkkee yi laay bokk comme que nag maa.
Loolu dafa leer. Yow yaa koy jëli.
Réeroo am na. Réeroo am na trop.
Kii daf may tooñ, takkuma dara.
Takkoo ko.
War na Yàlla.
Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan, Fatma Dia, waaw.
Mbokki Sénégal, déglu leen, le 21 janvier ñu dem Arène nationale, ànd ci ak Bawol Production. Assane Ndiaye andil ñu cinq grands combats yu doy waar. Yaakaar naa ne min ngeen loolu ak Bawol Production, ay ndaanaan lañu. Grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Deuxième édition drapeau maître Pape Sène, avocat à la cour, président du Comité sénégalais des droits de l'homme. Mbokk yi, Assane Ndiaye yemul foofu. Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice. Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye. Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly. Góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. Ak yeneen cinq combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol Production ni mbokk yi, du ma wéet ci bés bi benn yoon, ndax sama ay sponsor gunge nañu ma. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Boisson King, Harmonia. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.